Bismillah ci barke borom Tuuba mi ñu gëm Xaadim Rasul. Ma wax la màggal gu yayoo miraasu ba dese woo dara ni kuy faraasu. Mooy bis ba Bamba xëyee Mbàkke Baari, tabbi ci géeju li xidmatil muxtaari. Xar baaxi Cheikh Bamba mënee su ko lim, te moo xaral Alxaaji Fadilu ay baaxam. Cheikh Moustapha fam teeraloon saxaaram la Fallu dekkee daw ba weesu gaaram. Misaal ma mooy saxaar ga teer fa Tuuba, moo woo tubaab ba ne ko yokkal gaar ba. Ñu dal di gas ci ndigalu Alxaaji. Saxaar gay daw teer fa waa jumaa ji. Boppu masin baa ngay fanaan biir Tuuba, kenn dootul wàcc, kenn dootul wàcc waaxu jeex na booba. Kenn dootul war watiir di fay bagaas ya. Di fay digganteeg baddiisu, di fay digganteeg baddiisu ca paas ya. Ku wàcc tabbi mbedd yaak jumaa ja, daldi ziyaare Cheikh Bamba waaja, dellu ziyaare Moodu Mustafa al Mbakkiyu. Mu mel ni gis nga Mustafa al Mbakkiyu, mu mel ni dem nga Makkatul Mukarrama ak Madinata, te am nga karama. Sedd sa mooyi la Bamba wax ca way wa.